Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi fii ci Touba Thiès, kër Soxna Bintu Moustapha, ci waajtaayu bisu xaside yi, di waajal guddi àjjuma incha allah ñu war ko amal ci alxames ji. Ñu fas ci yéene nag ànd ak mboolem taalibe yi nekk ci dëkk bi, ci kuréel yi ak jàngikati xaside yi yëpp rek incha allahu. Waaye itam mu am taxawaay boo xamante ni dañ ko bëgg ànd ak kuréelu Majmahun Nurayni incha allah, ñu dolli ko ren ci liggéey bi. Ñu am yéene nag mboolem kuréel yi nga xamante ni ñoo aju ci bis bi ak kuréel yi nga xamante ni ñoo ajuwul ci bis bi, ñu invité ci ñëpp ngir Yàlla ak jëmmi Serigne Touba. Ci 21 heures lay tàmbali, ñu fas ko yéene jëmale incha allah ba waxtu wi sori ci guddi gi. Ñu woo ci ñëpp, bàyyiwuñu kenn, kuréelu xaside yi ak daayira yëpp rek, bàyyiwuñ ci kenn incha allah. Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu te Yàlla defal ñu ci tawfeex, mu doon bis boo xamante ni bisub waajal itam bisub Soxna Jaara boobu sëñ Amsatu woote ca Poroxaan, ñu jëmale ko ngir mu doon loo xamante ni dañ koy ànd ak moom. Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu te Yàlla defal ñu ci tawfeex. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Barke Borom Tuubaa. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi siyaare mboolem mbokk taalibe yi nga xam ne ñu ngi topp jotaay bi. Xanaa ni ko sëñ Njaay gi waxee, bis bi ay fan yu néew moo ci des. Fan yu néew nag buñ ko waxee, kenn ku ne xam ne lu ne jëmp na ci. Waaye damay fàttali ñi ko sos, dafa am jataay buñ jataay woon ak sëñ Saaliw Mbàkke. Biñ ko waxee liggéey bi ba mu àgg, sëñ Saaliw lim ci teg mooy saa bu dikkatee na ngeen ma ci ñaanal. Loolu nag mooy sas wi. Sas woowu nag képp kuy murit ci ne ci dëkk bi te yore jukkib xasida, war ngaa fexe buñ àggee ci bis bi loolu bañ a booy. Ñun nag la ciy sunu wàll Majmahun Nurayni, fédération élèves ak étudiants, ren fas nañu yéene waaj ko ba noppi dundal ko. Wàccaay bi nag mooy guddi àjjuma bii ñu jëm, te ñuy sàkku mboolem ku ne ci dëkk bi tey murit tey dund xasida nga ñëw gunge ñu ci guddi àjjuma bi. Ndax kat ñoo ngi jàpp ne ku ci ñëw ba jóge ci beneen xaal di nga ko amaat ci bis bi. Kon loolu mooy soññe bi, mooy li ñuy bàyyiloo xel ñëpp. Ndax loolu loo xam ne bi nga ko tàmbalee la ko ñëpp roy, war ngaa fexe ba du saaw, war ngaa fexe ba ni nga ci nekkee woon ba ñëpp naw la ci, maanaam loolu wëy. Kon ku ne ñu ngi la koy fàttali, ñu ngi la koy soññ, ñu ngi ciy xaar itam sa taxawaay. Ndax xasida lañ ko Sëñ Tuubaa lañ ko jagleel te xasida lañ ciy jàng. Loolu nag mooy liñ bokk. Leneen lu lool rek luy taaral bis bi la, waaye dëgg-dëgg bis bi mooy xasida yi ñuy jàng. Loolu nag ñëpp ci am wàll. Képp ku bëgg Sëñ Tuubaa bëgg nga xasida yi. Kon bis bi mooy màndargaal loolu. Kon ñu ngi ciy soññ bu baax di ko fàttali ni ko suñ jëwriñ ji di defee moom Cheikh Mouhamadul Mountakha. Yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér, ndax day woote ci Tuubaa bisub xasida te ñun ñoo ko tàmbali woon. Kon lii luy sofu ci lool la. Maa ngi jéggalu lu baax baax kàddu yi ñuy yëkkati gannaaw kàddu jëwriñ sa Njaay Gay. Jërëjëf.